Kuy gëstu ak mat rek ngay gis, kuy dégg ak mat rek ngay dégg. Kon ku xam loo xam lu ñu xam ci Cheikh Moustapha, ak mat rek lañ xam ci moom.
Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay fusum bi kawnil Moustapha xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay fusum bi kawnil Moustapha xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay.
Yàlla dafa dogal ma bëgg ko lool, bëggeel bu sore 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 sore, ko sopp lool te doyloo ko.
Nit nag mënee su te waxtaan ci moom te waxoo ko cosaanam la waral loola.
Modou Moustapha, ba ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcce ngeen maa ci des.
Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te kama daan far far ma bu nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër.
Yi dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom.
Bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxaw.
Nañu waxee woon rek ne day mel ne ku sëpp ab puso ci géej, la cay taq ko ñëw ci ndox par rapport la cay des kenn xamul nu mu toll. Kon loo wax ci moom lu baax rek la ci des ko ëpp, jegewu ko sax. Kon moo tax jafe wax ci moom jafe, wax ci moom itam yomb, ndax loo wax ci lu baax mi ngi ci moom.
Ndax Cheikh Ahmadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam.
Sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam, xamal leen ni liggéey bi lépp mat na, li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Touba.
Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook Alaaji.
Yaa nuy teral, yaa nuy yërëm, dinu may.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul doon ki nga xam ne moo sos yoonu murit, mu doonoon koo xam ne mission bi ko taxoon a ñëw mooy yeesal lislaam ak yëkkati ko. Naal bu rëy boobu taxoon na sunu borom tegoon ko nattu yu rëy, jaarale ko ci tubaab yi fi nekkoon, waaye loolu yépp nag teewul Sëriñ Tuuba sax ci di Abdullahi wa Xadimu Rasul. Mu tëraloon ay naal yu rëy ci lislaam ak ci yoonu murit, yenn ya àgg na ci nekkam ci zaahir ba bi muy wuy ji boroomam ci atum 1927, mu dem bàyyil ko fi ay donoom. Ke njëkk ca donoom yooyu nag di ab xalifaam mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha? Fan la ganee àdduna? Fan la askanoo? Nan la taxawoo sëriñ bi ci ak nekkam? Ci yan xalaat ak doxalin la yore woon yoonu murit ginnaaw bi ko sëriñ bi bàyyee? Ñan la àndaloon ci liggéey bu mag boobu ko sëriñ bi bàyyeel? Kañ la làqu ak fan la làqu?
Nit nag mënee su te waxtaan ci moom te waxoo ko cosaan la waral loola. Ndax sañu war da daa wax ne loola naqari ci nit da ngaa xam ci bokkam, waaye nit moom du nuru bokki jàmbur mukk. Koo gis ci adduna rek ay bokkam lay nuru.
Ca bokk yooyee ca la ko tànnal waajur wu jigéen wu doon jàmbaar yoo xamante ne ni àdduna mën naa roy ci moom ngir ay taxawaayam.
Soxna Aminta Lo moomu, soxna xari maam moo yaayam, xari maam it Aminta Yàlla ko jur. Aminta Yàlla nag saa xewar faat ba ci bay baayam. Ah, Aminta Yàlla moomu ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey baay. Waaw, Aminta Yàlla nag moom la joxoon suñ kokki Njaga Isa ji, moo am fa Samba Aminta mi jur pend bi ndey Sëñ Omar Mbàkke Gelaw, teg ci xari maam ñoo bokk ndey ak baay, mu jur Aminta Lo ndey Sëñ Moussa.
Mu bokk woo xam ne nii làmbu na maanaam mboolem xeeti baax yëpp, ndax ci tënk rek ak leeral, Cheikh Modou Moustapha, soxna Aminta Lo mi nga xamee ne mooy waajuram, soxna Aminta Lo Tafsir Maxtaar Binta Lo mooy waajuram. Tafsir Maxtaar Binta moom it ku ñu wax Binta Fall di waajuram. Binta Fall moom it Anta Sekk Xujja Kumba mooy waajuram. Nga xam ne Cheikh Modou Moustapha ci wàllu ndeyam Ñaari maam yëpp bokk.
Soxna Aminta Lo nag kër sëñ Muur ma jàng Fallou la jëkk a jaar, am fa Ahmadou Mokhtar Jeng ma def taawam di magi sëñ Modou Moussa, moom lañ tuddee Ahmadou Mokhtar mi toog te Yàlla jeexalee loola it pend bu wee ña doon lijjanti loola ba xëy toppatoo ko yot ko sëñ Tuubaa Daaru Salaam ca la bokk, moom Samba Gadd ak bàyyi sëñ Mor Jàndam ak bàyyi sëñ Matar, sëñ Matar Marema, bàyyi sëñ Modou Bousso, ñooñu ñoo ko toppatoo ba andi ko Daaru Salaam.
Al muridatu saadiqatu soxna Aminata Lo liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko, doy na sëkk ci liggéeyam bu tedd bu sell ba ak ab cëram ci sëriñ bi. Ñaan ga mu ñaan sëriñ bi ne ko may ma ma dem wuutu la nga àggale sab liggéey. Kon ko Yàlla mën a fab wuutale ko sëriñ bi rek ak nu mu mën a demee rek am nga cër ci Yàlla.
Waajuram bu tedd ba sacrifice ba mu defoon ba leen sëñ Cheikh Khadim dajalee moo ko soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ak moom, te booba Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ na, Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñ, sëñ Baara feeñ. Léegi leen sëñ Tuubaa waxoon ci tënk rek, lii dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye ci tënk rek moom da ca wax ne am na lu soxna Awa Bousso wax, waaye moom dafa wax ne maay dem ndax yow Cheikh Khadim kenn xalaatu la, da ngay liggéey te sa liggéey noppeegut.
Ndax Cheikh Amadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam, ndax gane àddunaam dafa dëppook sëriñ bi am lu rëy loo xam ne doon na ko wut di ko wër bu yàgg, te dafa mel ne ak gane àdduna ci la Yàlla defee tawfeexi sëriñ bi mu gis barab boobee muy Tuuba.
Ginnaaw gane àdduna ga ci bokk yu sell yoo xamante ne ni moom ca la bàyyi ko, di njaboot goo xamante ni das leen a tànn, ndax kenn ku ne xam na sëriñ bi, xam itam ni ko loolu ñore, ba tax na lam doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da koo dal ci ak njabootam, ne xat ustufe min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjirul axyaara wal uzama, muy tànneef yoo xamante ne ni kenn koo ci mën a duut baaraam ci ngor wala diine ju manqué ju am.
Bi mu tollee ci jàng, Sëriñ Tuubaa ko dalal jàng moo ko rakkam Cheikh Mahamadul Fadil. Ginnaaw bi Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, mu jàng xam-xam ci ay baayam ku ci mel ne borom daaru. Demoon na it gànnaar ci jamono yi fi sëriñ bi nekkee, jàngaat fa lu bari ci xam-xam yu wuute.
Ba nu matee dalet kenn waxu na, waaye sëñ bi woo suba ak dibéer rek, suba ak àllarba yóbbu nu maag sëñ Modou Moussa, sëñ Fall, nu ñett, loolu la sañoo war a dimbi ko gi ci kër sëñ Soy bu ak suba lañ fa xëy suba teel. Mu ne damaa bëgg ngeen jublu ci li seenub liggéey, yéen alxuraan laa leen defal, mooy seenub liggéey, da ngeen ko nangoo. Nee na nu xoolante ree ne ko waaw, mu ne bu ngeen ko nangoo lu ngeen bëgg danaa leen ko defal tey jii ak bu ëllëgee.
Sëriñ bi moo ko dalal jàng fii ci kër sëñ Souhaïbou, ñu tuddee ko Daaru Rahman, mag ñi daan ko wooye Daaru Naar. Foofii la dale mook mbokkam mu baax ma Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Gelongal.
Yetti allooy xànjar la daal di yëkkati teg ci suñuy lupp, àgg leen suuf nu àgg suuf, moo ne noonu baa siin miim nu waxe ko noonu ba muy yetti yoon. Mu ne bu leen ci xalaat dara, bu leen ci tiit dara, gaaw gee xam ak bañ gee fàtte nekkul ci yéen, ci man la ne te danaa ko def ci yéen. Yéen sëñ Tuubaa nu jàngal ban ci làmmiñu boppam ba sóoratu Yaasin, loolu sëñ Tuubaa nu ko jàngal, nu di ko tari moom.
Sëriñ bee leen doon jàngalal boppam ba bi muy dem Mbàkke Bari moo leen yor di leen saytu. Wax nañ ni sax ni bi ñuy dem àgg nañ ci sóoratu Yaasin. Demee Mbàkke Bari ci Jolof, nattu bi agsi, mu war a génn, mu dénk leen mbokkam ma di maam Cerno Birahim, mu taxawu leen Àggale seen àllu ba yar leen.
Ba muy bëgg a dem nag la woo maam Thierno ba ñëw, mu ne ko Omar mi daal ma ko joxal Abdourahmane, gone yii nag daañu ko fekk, damay ànd ak ñoom dem fii may bëgg a dem ci yéen, 4 weer képp laay fa am. Loolu la waxee te loolu la sëñ Fallu nekk lii. Nit ñaa ngi wax sax ci 5 weer ak loolu ñu ko wax, waaye 4 weer la. Ñoom ñaar lañ wax, laa gëm man, loolu laa dund. Sëñ Fallu wax loolu ci làmmiñam, sëñ Omar wax ko.
Dafay mel ni rek ci 10 atam fekk na mu wattu alxuraan ba bind ko, bind nu sell. Sëñ Fallu daf daan wax ni ki ma joxe kum joxewul te joxul ak ki ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamut. Loolu nag daf daan faral di wax ni itam ni sun baay Ceerno moo nu jàngal banni ar mu yar ni banni nër. Kon moo leen doon tarbiya, moo leen doon jàngal, di leen yar. Yar ñu itam ni ko sëriñ bi yare woon rek noonu la doon yare.
Njàngum xam-xamam it ci tënk rek mi ngi ko jàngee ci diggante maam Thierno ak sëñ Mor Jaara ba sëriñ bi ñëw ci géej gi dem gànnaar. Maam Thierno dem gànnaar yóbbaale ko, mu ànd ak sëñ Madi Sylla. Te booba gànnaar dañuy metti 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 metti, dégg naa ko ci mag mu wóor mu ne booba gànnaar naqari na lool, waaye sama soo bi gisee sëriñ bi rek la am cofeel gu rëy ci moom ba sàkku sax nga xam ne moo sàkku ci des fa.
Wax nañ ne itam bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na, ñibbisi na te dem gànnaar, dañ fa ànd ak maam Thierno. Maam Thierno da leen fa yóbbu. Am nañu wax ne ba ñu fa nekkee ab diir ba war a ñibbisi, te fekk na boobu sëriñ bi itam sàkku xam-xam rek moo taxoon ñu dem fa, ndax sëriñ bi xam na ne barab booba barab la boo xam ne ay borom xam-xam daje na fa te ñépp a ngi wal di ñëw ci moom ci borom xam-xam yooyu. Kon jataay booba suñu fa nekkee, ku fa rot tey borom xam-xam rek danañ mën a jaxasoog moom ba la ñu soxlaa tàng ca xeeti xam-xam yu wuute ca jamono yooyu ñu mën ko tàng.
Moo tax boo demee ci Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ni Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaara. Foofu ci gànnaar na fa mag ña nekke woon rek noonu lañ fa nekke. Gànnaar itam doon dëkk bu jafe nekk ca jamono jooja ngir manqué ndox ga, ngir tàngoor wa ak désert bi, xiif bi fa nekk. Waaye teewut ñoom ñu nekk fa ak sëriñ bi. Foofu ci gànnaar dañoo boole liggéey ak jàng, ndax wax nañ ne am na fa ab tokkoor boo xamante ni sëriñ bi daf leen a waxoon ni leen dama bëgg ngeen di ci xëy di ci yëngutu, ndax bëgguma ngeen ñëw fii ci gànnaar ci désert bi ak tumuranke gu metti gi ba ñibbiwaat Sénégal yem ak ña ngeen fa bàyyi woon. Waaye mu defal leen ca lu kéemaane ni leen defal naa leen ci benn bis bu ngeen ca xëy dana mel ni ay bis ci yéen. Loola ak jagle la.
Sëñ Tuubaa boole leen fi 40 kaamil yoo xam ne da koy wañu muy 40 kaamil mu takku kaamil bi nag da koy yëkkati teg seen loxo. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Massamba, sëñ Omar ne leen kaamil yi yéenay seet nu ngeen koy bindee, na ngeen tooloo la nag nu ci bind ba àggee ngeen di ko. Te timis bu ñu jullee timis fu ñu sëlmalee dikk leen wuyu si ma, bu ñu dikkee bar ci loxoy baraay la leen di jox, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy peppum suuna, boo ëllëgee mu ñëw mu jox leen bar ci loxoy daakaane. Ne leen lu ko dàq de xëy na mën naa am, waaye du ko gën de mën naa am fii ba mag. Ñu leen ci fagul ëpp na xel. Ba 40 kamil yooyu àggeet lam leen ci wax du waxee rajo. Foofee la ñuy tërbiyoo ba Yàlla dogal ñuy samp kër, foofee lañ leen ko defal fa Jolof 1909. Ñu soog a ànd nag dikk Njaaréem 10 11 12 13. Mu ne leen nag dikk leen wuti ay àll yu bañ a sori Tuubaa tey liggéey bu wér di jaamu Yàlla yéen a gor yi ngeen fa nekkal tey ànd di siyaar si.
Ñook mooma ànd ñëw ci yéen Jolof. Ci yéen Jolof itam tarbiya ga lañ ci continuer, ndax booba fekk na njàng ma fa tabaarakallah la ci sëñ bi bëggoon suñ borom defal na ko ci. Ñu nekk foofa di liggéey.
Ci li sëriñ bi gën a bëgg muy bind alquran ak yeneen liggéey yoo xamante ne ni liggéey yu doole la, benn boo xamante ni daañ ci ñiiblu wala nit ñi di ko def ñu toog di seetaan, doobu amut. Sëñ Modou ci boppam wax na ni gori naa, gori naa gayet, takk naa ab néeg, fetañ na bàyyi ca tool ya. Loolu lépp ay taxawaay la. Dem na ba bu nekkee ci biir taalibe yi doo ko xàmme, ndax sëqal gi mu sëqal bopp bi, njañ li ak col gi, doo xàmmee ni kii doomi sëriñ bi la. Wax nañu sax sëriñ bi woo na ko benn bis, laaj ko ni ko: "Waaw, lii nga def loo ci jublu?" Mu ne ko: "Bëgg gën a niru ab taalibe."
Mëni su ko woon a xàmmee ak taalibe yi, ba mujjoon sax mu yor melaw taalibe wu ëpp, ba bopp bi di sëq, ba moo waraloon ñam ñu koy tudde njañ. Ba sëriñ bi woo ko bis, gis melaw woo wii, ne ko: "Mouhamadul Moustapha, lii de am na ñu koy def, waaye yow dafa am lu ma la tànnal, mooy ngay jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, nga doon nituk sunna laa tànn ci yow."
Bu sa fondement dëgëre noonu, sa base dëgëre noonu, nga jaar fa nga war a jaar ca nga alxuraan ja, xam-xam ba, tarbiya ba, tarqiya, tasfiya ba ci sëriñ bi, sëriñ Daam Abdourahman, maam Thierno, maam Mor Jaara ak gànnaar ga ci sëriñ Touba, ndax moom Cheikh Amadou Fadal ña nga woon gànnaar, sar sara daj fa lu doy waar, ña nga woon Ceyeen, sonn fa lool, so bokk feeñu doon Daaru Salaam. Kon jaar na fi mu war a jaar fépp.
Moustapha lam daa wax naan sama gémmiñ ci sëriñ bi mooy jur gi mu jur, waaye day mel ne jur gi, maanaam sëriñ bi doon gi doon way juram it teewul li ko ñëpp di defal la ko defal. Kon day mel ne ak xér la rek, ak it waxi mubaalaxa nga xam ne day jotal rek, waaye Cheikh Moustapha ak njureelam googu sëriñ bi jur yàqalu ko dara ci li mu ko war a liggéeyal.
Sëñ Fallu nee na moo leen wax ne leen amut doom, amutub jarbaat, amut rakk. Nee na nag moom Sëñ Fallu bi mu ñëwee Njaaréem dafa bind askay jox Sëriñ Tuubaa muy bay di siiw yooyu. Waaye nag léeg-léeg ci lu bari loolu xam-xam nangu ko, mooy ginnaaw ñoom la ko waxandoo, ka bind ñëpp la jëlaleel engagement. Ndax sëñ bu mag bi bi muy tontu daf na: "Waaleykum salaam, yasurrukum wa yanfaukum wala yadurrukum abada." Loolu ku ne dugg na ci biir. Noonu daal lañu ànde woon di bokk di bindandoo ay kaamil. Dëgg la nag, jamono neexutoon bañ mën a bañ bokk fenn fu ñu nekkoon lépp, waaye diggante yépp taxutoon benn yoon umpante dox seen diggante.
Gànnaar ak Jolof lu ci nekk ay étape la yoo xam ne maanaam étape yi sëriñ bi jaar ci dundam, nga xam ne bu ñu doon séddale ñi nekk ci ñi toppoon sëriñ bi ci ay murit, dañuy wax ne ñi nekkoon Jolof wala ñi jiitu géej gi wala catégorie yooyu. Kon moom bi sëñ bi nekk Mauritanie ma nga fa, bi sëñ bi nekk Jolof mi ngi fi, bi muy ñëw Njaareem mu ànd ak moom ñëw. Kon kooku tërbiyewu na. Sëriñ bi daan ko digal li muy digal taalibe yi, di ko tere li muy tere taalibe yi. Noonu ko sëñ Abdou Lahad wax ne mboolem ko sëñ bi jur ñëw nga jaay njureel gi doonub taalibe mu di la digal li muy digal taalibe yi. Kon noonee ni la defoon.
Muy sëñ Moussa, bu ko sëñ Tuubaa jurut woon it, cër bu fi waay di am dana ko am, ndax da koo liggéey. Daa teel a dal ci tool bi te teel a dégg sëñ bi te amu fit, am jom, nangoo liggéey. Loolu may na ko lu bare bare, ndax moom ci boppam da daan wax ni lépp lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey, maag yow a ko ànd, ma ëppalee la nag njureel gi. Loola dana firndewu daal ni nañ dem ci curi ba, mooy fañ daan yeew fas yi ñuy jox sëñ bi, ni fas bu fa waay indi, indi naa fu ko gën. Ni nañ dem ci néeg ya, néeg bu ko waay takkal, takkal naa ko néeg bu ko gën. Nañ dem ca sàq ya, sàq mu fa waay indi, indi naa fu mu ko ëpp. Nañ dem ca kaamil ya, kenn dàquma bind, kenn gënuma rafetle, te kenn ëpp ma kaamil yoo bind. Loola nag moo doon wan ni kon doon na liggéey